Kajoor. Mun ko loo ko bëggee? Mun ko loo ma koy jaayee? Mun ko 30 at. Mun ko def ko 3 at. Sëñ bi ni ko su ma la digalee noppi naa ci. Mu ne ko du ma soxla ndox ci yow, du lekk, du koddukaay, du nooflaay, du ma nelaw, du ma yegg suuf. At mu jëkk mi dama yéendoo liggéey fanaane root soqal jigéen ñi wala leen te duñ ko yëg. At mi ci tege ma goreel la njëndi, samp ca ay kër ci néeg, tudd ko kër ci àjjana, ku fa faar kuñ fa suul nga dekkee àjjana. At mu mujj mi damay toog fi yow, lu jóge fi yow mbaa mu yaakaar la ma sëkk ci mbagam yeggale ko ci Yàlla. Bis bu ne dinaa yëgal 124 000 personnes, dinaa ko yeggale ci Yàlla. Benn bis talaata mu xëy togg ab reer, xarfal 300 njulli ak 30 njulli, toggal leen reer njulli yëpp def naa leen ngeen di wàlliyu. Laaj naa leen ba xam kooku mooy kan. Am déet, 300 njulli ci génn guddi ñë nga xarafal leen ba noppi ni leen yeggale naa leen ci Yàlla, def naa li ngeen di wàlliyu. Jenn jëmm ji defar 300 wàlliyu ak 13, kooku kana? Baye Moussa ñang koll di ko bés ba guddi gi xaaj mu wonk, mu ne ko mbaa jàmm? Mu ne ko seen jaate yéen góor Yàlla yi dafay romb léegi ni mi ngi dem àjjana. Mu ne ko man ma defa woon yaay jaati jël góor Yàlla yi. Mu ne ko déedéet, man maay aboori jaal bàyyi góor njëm ci Yàlla. Daal ni ko Atumaan Jóob ca Congo ca Ndula mooy njaatigel góor Yàlla yi, léegi la fi romb nee mi ngi dem àjjana. Maam Cheikh liggéey liggéey boobu ci 2 at ak ñeent ak 6 weer. Borom Tuubaa woo ko ba mu ñëw péncum Daaru Salaam, wajal bi jaay li Moustapha Daaru Salaam li yaa wasilati ila Daaru Salaam. Kër googu la Sëñ Tuubaa jëkk am ci kër Cheikh Fall ko gor àlli ko leeñ ko takk fa néegu juróom-benni koñ, koñ bu nekk mën ba 3 mètres 50, dënd wu ne 3 11 mètres. Ñu dukk dem Mbàkke, Mbàkke bañ te ñoo génn Sëñ Tuubaa, ñoo jàppalu Sëñ Gaawaane nag kër yaa ngi ak man. Waaw, man naa leen bàyyi diw ak maam diw ak maam diw ak maam diw ñoo kalaame Sëñ Tuubaa ba noppi dëkk ak mbaaxaan. Ba mbaaxaan di laawi daaru mën naan bi mu cawee jaasi ji ak digg ak mbagum maam Cerno mutul genn wàllu mètre, maam Cerno xifut, mu jaabal fas bi bëgg a jaaral ci kaw Sëñ Tuubaa, fas yi plongé dali fële, mu jaabalaat ko mu dali fële, mu jaabalaat mu dali fële. Bër seen ko ma ndoo fi mu garanti woon kër gi ni ko waaw, lu tax fas yi féeru la taw ci waa ji bëgg mu féer la? Mu ni ko fas yi damaa xam te mbaaxaan xaw ma. Cheikh Fall boobu mu ñëw Daaru Salaam teg ko ci néeg bi borom gaawal tëdd ak doom yi. Sëñ am suti jàng Alxuraan, sëñ bi romb ko ne ko nan julli ji dëkk, mu del soit fekk muy jàng maraaxib bu yëm si ci wajal bii nasmi yaa fawqa saw mi wa xayriha min maanaati law mi. Waaw, foofu laa xëyee léegi. Man ñàkk bàkkaar ma yar muy sëñ Mourou Mamoun ak sëñ Abdou Khafour Mbacké, waaye Cheikh Fall laa bëgg, moom laa gëm. Waaw, maam Cheikh toog ci kaw lal bi mu ne cëy Yàlla mbete Ibra Fall mu war a jaar jëm ci mpax, mbaa nit ku door ci jaar jëm ci mpax te amoo ku mel ni sëñ Tuubaa, bala ngaa dem sawara tiitaangee lay rey. Sëñ bi romb sëñ am surtout dugg ci biir bayti bi, Cheikh Fall toog ci kaw lal bi, sëñ Maama dar bopp bi ni cëy ma nag Ibra Fall, yaa tax góor romb ma doon jigéen ba këram may romb, yaa tax may asamaan bind yëpp di suuf, yaa tax ma di tukkal ba yëpp di ginaar, jëm yëpp di ginaar. Tubaab bi laaj 3 dërëm, may laaj 28, léeg-léeg kenn nguy coloo boole ci 2 dërëm muy 30. Ibra Fall yaa xam dogal Yàlla ci man nga nangu ko, yaa tax may asamaan yëpp di suuf. Waaye Ibra Fall ku nangu ku la tungoom, yaa sut ku la tungoom. Diir bu gàtt maa ak yow deen toll jamono yoo xam ne balaa maa kenn gis yu ronu sa yel yi. Loolu 7 kilomètres ngay dànne Mbàkke, Mbàkke ak Touba 7 kilomètres la muy 14. Nga ne Lamp Fall nga nële, bala ngaa gis Sëñ Bàmba ci barab bi ronu yeli Cheikh Fall yi. Ba noppi Sëñ Tuubaa junj ko joxuñu Cheikh Fall ba salimtoo mina lahda tura mahataja li rabbi wa baabulayi lam yakun murtaja. Ana buntu boobu sëñ bi fu mu toll? Bàyyil yi buntu boobu. Waaw, boo demee ba làmp Soror bi na mu joxañe catu soror ba buntu baa ngoog. Boo ko xoolee asamaan say ngay gis bu ñu ko sakkan bu subaa ngelaw léegi daana réew mi. Waaw, bu ñu ko doon bu ñu ko toitiiré woon képp bu subaa laala ni fu waay toog ngelaw dina la foog sab étage daana la fi suuf. Salimtu min Allah daa tura mahatija li rabbi wa baabu lay lam yakun murtija. Cheikh Fall la joxoñ foofu ne ku di kuy dem ci Yàlla ci jaaroo fii doo dem. Moo tax muy baabil muridina tuubaa li abdil muridin sadiqin law moo bi xidmatin aw bi ubbin aw hadiyaati. Cheikh Fall ngoog. Moo tax sa jëm laan ni ku génn ci yett yooyu doo murid. Waaw, ku génn ci aw hadiyaati ak aw bi ubbin ak bi xidma, ku génn doo murid. Sëñ Fallu ni murid day jàng xasida, naan kafe, dëkk Tuubaa di ko siyaar si, bëgg moroomam ni mu bëgg bopp, yéenante bopp, yéenante jàmm. Su kenn waxee ci Sëñ Fallu la neex loo seet sa xel mbaa xamoo ko nga laaj ko, boo gisee loo xamut roy ko, boo gisee loo xamut romb ko te wéy. Ku wax lu la xëri ngeen doon xaaf ko. Waaw, Sëñ Fallu moo ne naan leen kafe, jàng ci xasida yi, dëkk Tuubaa di siyaar si, di joxe addiya, def farata Yàlla yi, kenn du yeb lislaam jaare ko ci yéen, ku bëgg Sëñ Tuubaa jaare ko ci yéen, kenn du yeb Sëñ Tuubaa jaare ko ci yéen. Ku ci wax lu ko nii lu leen neexut mu ngeen seet ko ba mu araam, noonu xaaf leen ko mbaa ngeen keef taa tombe ko. Coow li ci Ndakaaru gépp dara waruñu ko murid yee bàyyi seen waaso. Waaw, murid rekk bàyyi seen waaso. Waaye bu fekkente ni ku wax loo xamut ñu laaj la ko foo ko teg, xamoo foo ko teg, ñu boole noonu xaaf ak keef taam tombe, gars yi duñ ko waxati, duñ ko waxati, ndax ku yem naar njëgg mi nga dajeel. Waaye xëyaa baati nopp yu xong ak bët yu xoolalee da nga daa siiw mucc ci naar ak xorom si. Kooku mooy Cheikh Fall. Boo bëggee gis Baye Fall original, seetal waa kër sëñ Mudu Bint, xoolal sëñ Amdi moom sëñ Asan, xoolal sëñ Mudu Ablaay borom yar bi, xoolal sëñ Amdi Mudu Mbenda, xoolal sëñ Mor Talla Fall. Suñ taa fatoo naa moom 40 guddi ci genn benn ñu dugg xaloo ñoom ñaar képp ba ñu génn ñoom ñaar. Bi mu génnee bi ko ngelaw li walee daa daanoo njaaxaanaay, lekku fa naanu fa. Baye Fall a ngoog. Baye Fall du saay-saay, du tux, du naan, du njaaloo, du fumiste, du saay-saay, du doxaan, du gonnali kër caga, du donnali kër, du yanke, doom xaritum naankat, doom xaritum dam yeeg yoote, du laaji mego, du ne guuxal ma. Baye Fall day xam sëñ bi, bëgg sëñ bi, lu mu dàq jëmee ci sëñ Tuubaa, loo ko dàq jëmee ci sëñ bi, boo ko jëmee fu dul sëñ bi mu lànk dem jëm sëñ ba moom nekk la, te boo jàqee mu làq la. Baye Fall a ngoog. Cheikh Fall dane pon day xañe wërsëg, di gàttalu fan, di tax a dee dem sawara. Te Cheikh Fall sëñ Tuubaa mu Cheikh Fall mustu yëkkati yelwaan teg ko ci loxol Cheikh sëñ Tuubaa, mustu am. Sëñ Tuubaa mustu nangu yelwaan ci Cheikh Fall. Cheikh Fall mustu yelwaan jox sëñ Tuubaa. Baye Mor Ndiaye tomb del ne dañu koo laaj ni ko danoo dégg ni yow mosoo yelwaan jox sëñ Tuubaa. Mu ne lu ma jox sëñ Tuubaa lew na ma ne ñeexaat, damaa boole faggu ak fàkku, gëm te gëm, sell tey sellale, yegg ci Yàlla di fa yeggalee, mosuma jox sëñ Tuubaa am yelwaan. Baye tomb ne nunu ko lu tax? Mu ne yelwaan aw des la, lu ma jox sëñ Tuubaa aw des. Am déet, ndogu yaa ngi nii sëñ am di 3000 ginaar, 333, 100 gëléem, 40 xàbban, di tonum nen, ñu defar ko ba mu yegg, kenn ñi mu wut a kaata ñam. Boo demee kër sëñ mu demee te noonu kenn ñi mu wut a ñam ci ndogu li, ndax Cheikh Fall ne booy séddale sa njëy doo bàyyi ku xiif nga di ko séddale looloo, da ngay fekk ku rekk ba njànkaan mbaa mu gal la mbaa biiram daw nga doon ko demal séddalee, du ko laal. Bu la ñam mi xeeña nga wàcc, doo ko séddoo gaay yi, ndax koo séddalee la koy sédd nga gën ko ko bëgg, doo ko ci jox lu bari. Maam Cheikh Ango am na ku ma son nos bakkanam def ci jaaro takk ci buum ñëw bi Cheikh Fall téye. Cheikh Fall ne ah doom duma ko laal, daa mel ne danga may yedd maa nga bëgg maa féete kaw. Waaw, lu ma defut ci yoon wi baaxut, na suma ci saa bakkan ngur mu ma say nopp, njaaloo ma ci, fenu ma ci, rambaaju ma ci, duma ma ci gune, gëdduma ci mag. Ah, li nga def araam na.
Maam Cheikh Angoog am ku yelwaan ñëw toog ci fenêtre bi ci baraag bi ci ndànd, daal di koy jal Cheikh Fall. Cheikh Fall ni foo demoon? Mu ne damaa neex mari jaalu woon lawa ma jaalu nii la woon naa la waxta anaay. Mu ne ko déggoo primi, déggoo primi doom. Mu ne ko Fall luy primi? Mu ne neex mari jaalu lawoo ma jaalu nii la woon naa la waxtal anaay. Majaal jooju yi ngeen jël, waaye du muy majaal. Laaj li nit ci poosam, laaj nit li ci gaalam, laaj ko sagaru mbubb, du loolu majaal. Moo tax sëñ Jëy Cheikh Fall ni kuy waxtaan ak mbooloo bëgg ci yett doo wax dëgg. Soo bëggee ku la ci gëm nga doon ab sëriñam, doo wax dëgg. Soo bëggee la ci seeni poos ñu jox la ko, doo wax dëgg. Soo meree kenn di ko léebu, doo wax dëgg. Daani faratay wax juróom la ni julli juróom amee waxtu farata. Xam fi ngay waxee, xam ni ngay waxal, xam li ngay wax, mën a wax ñu wax loola. Ndax yow la ñuy nekk ku ko jënd loo ci doon def nga. Cheikh Fall ngoog daan ni ko foo jëlee lii? Mu ne ko dëkk sàngam ak dëkk sàngam ak dëkk sàngam. Mu ne ko dëkk bu ne la nga fa jëlee ber ko ma gis. Ñu ber ko saamaate ko ba mu yegg. Cheikh Fall ni ko ana li nga ci def yow? Mu téen ni ko ah jotuma ci woon a def dara de, dama doon laaj ci indi. Mu ne ko ah yow laal fi noor nga, dañu lay sotti nga sotti wuti biteel bi, soo noppee sotti ñu fott la sànni la, jëfoo ci dara doo am dara. Waaye yor ñetti dërëm wala juróom wala dërëm desu ceeb, ab kook wala ab kopp bi mu xewee nga tàng ci sa ceeb teg sa tànkub lal mbaa sa taabal mbaa sa kamoot, am loo jàkka loo jàkk sa njaboot, doogale ni masata li lay war suul yi nga fab ko wëndeel ci sa bopp. Li ma dal dal sa njaboot, li ma nar a dal li nar a dal sa njaboot, ne tuf ci ceeb bi mbaa juróom bi am joxal ma dong bi léegi li may dal na ko topp, du ko topp ndax dangaa joxe te Yàlla taxul, te moom Yàllaa tax mu laaj la, du ko dal, du ko dal. Moo tax Cheikh Fall ne du ma jox Sëñ Tuubaa am yalwaan, lu ma yor dama koy ñàkk ñuqi joxe ko faggu faggu. Bi mu demee Ndar 33 hectare la fa am, 50 bitig, 50 bitig, ñaari machine paf ak bub sanseer duubal sanseere. Ndax dañoo indil Sëñ Tuubaa ci kanamam addiyee kaani ju semmiñ ju naat ju puso. Sëñ Tuubaa ne borom bopp lonk bi kana, ñu ne ko semmiña luy métier mu ne dagg xar, mu ne ca biti dëkk bu mu dem tàggale fa ak bokk ko rambaaj bokkoo ci man dina génn. Semmiñ génn. Am na ci nit ñoo xëy semmiñ leen gën. Waaw, am na ci bindaa fa yoo xëy semmiñ leen gën laa ni dañuy dox diggante ndey ak doom, dox diggante baay ak doom, dox diggante jëkkër ak jabar, dox diggante xarit ak xarit. Suñ taanee kooku daa jéem a ne ci man waaye néewuma ci moom. Ne naat bi saa baaram ne na weex tàll mbaa mu ñuul, ñu ne ko nii la baaxoo, mu ni ca biti weexoo ñuuloo am naa fekk la ca biti moom naat. Ñu indi kaani teg, mu ni kii kana der bi rafet na de, ñu ne ko ni mu jonga maa ni la waxe moom kaani. Suñ kaani ca biti àjjana jëma jëm jëme leen ca fekk mu fa xàtt ak wex tàng jëri wex xàtt ñëw fa ca biti. Ñu sànni ci kaani, mu ni kii kana, ñu ne ko pusaa ngi. Ñu ne dox gi sew na de, jéego yi gàtt na, am na positif, waaye jikko ji rafet, dëkk bu mu yegg ak bokk booloo fa daal di ni mbubi nii ku mel nii ñaa mënatoo génn ci man, mënatuma génn ci yow. Cheikh dem jënd ñaari paf ak jubal saa seere di ñaw. Ma tóola wadd bàyyi Ablaye Wadd di ko urleel, mu tagg fat soxna Faat Fall Wadd bàjjanu ma tóola wadd bàyyi Ablaye Wadd, am ci sëñ Fallu Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak seenab jigéen. Pitaale ba ngoon mu wéqi machine yu jaaxaan, mu ni Fall lii lu mu doon? Muy doxuma yendoo pitaale ba ngoon fi ma toog jóguma fi, damaa wëndeelu doxuma, moom ma tool faw la machine yi, sama mbir xajut ci lii. Daal ni murid saadix bu am ngërëmal Sëñ Tuubaa wala moom saa ngërëm te naxul boppam, Benn tànk bu ko jiital ca doju Ngor la koy teg testen mi, teg benn catu baaraam bi ca doj wa ca Jidda. Su wàllu ñu xëyee ba jant su ci lay xëy te du ko jeexal. Cheikh Fall ngoog daane li kun bi kun sarmadan wajal masiree saa jaw fal fara lil waraa mislul ma aare. Daan doom soxna yi lu ngeen ko firee yéen. Ñu ne gàtt boo xam ni soo ko reyee toj ko fees ko, toj ko, saam ko, togg ko, ku ko ñam gàtt yu dagan yépp ñam nga ko ci Yàlla. Cheikh Fall du gàtt bañ koy nekk toj ko fees. Ñun bàyyi Yàlla mbay ni ko lu mu doon, mu ne mooy sëñ Bamba. Ku ko ñam ñam nga lu neex Yàlla lépp, ku ko ñamagul ñeexagoo ñamagoo dara Yàlla lu neex. Koo koy sëñ Tuubaa. Cheikh Fall ngoog, maam Cheikh ngoog. Moo tax bi ko sëñ Tuubaa woo ni ko Ibra Fall nooy sanceb dëkk, muy nooma sancale, nooy sampe kër, muy nooma ko sampale, nooy takkay soxna, mu ne nooma takkale. Ibra Fall mu ne Fall, mu ne na nga dem ci joor gu yaatu, néewi xur néewi jànj, bale garab yu rab di dëkk, te garab yi bu mu amee lëm nga sanc ko, sa kër sa buntu kër na jublu penku, nga sanc kër yee, wut néegu jigéen ñi ak sam néeg ak keesu surga yi, waaye bu leen jaxase. Nooy dëkkee ñoom, muy nooma dëkkale. Muy defal ci sa ndijoor ba ñu fees dëkk bi, defal ci sa càmmeñ ba mu fees, nga boot ci sa ginnaaw ba mu fees, nga teg ci sa kanam ba mu fees. Nooy dëkkee ñoom, muy nooma dëkkale. Mu ni bul xeeb soxlaas kenn, ku ne maa bon bu ca wàlli, lu mu am bakkoog ñoom, loo am bokk koog ñoom, raw leen taxaw négee ëpp doole doo nogg too bari njariñ di leen njariñ te doo tiitaru, xam seen sikk maandu ci, bu ay jibee nga fay ko. Dëkkeel noonu. Sëñ Seera Faal ngoog. Nooy takkee soxna, muy nooma takkale soxna. Demal takk sa jarbaatu baay, boo ci juree doom jur sa bopp jur sa baay. Demal takki soxna sa doomi ndey, soo ci juree doom jur sa bopp jur sa néeg ndey. Takkal dëkk ju yàgg nga xool ko ba du wàññi ko te du wàññee, nga takk ko. Boo takkee jox na doon 1000, takk ko doon neuf mbaa nga doof doon del gu ñu tomb muy 700 te kaat la wan, wala nga toog takk soxna doon raa di 200 ñu tomb ko muy set, musiba dal na la ba yow ba noppi. Raa gu ñu tombut 200 la, boo ko tombee set la, del gu ñu tombut 4 la, soo ko tombee muy 700. Noonu la si takke soxna, mun ko takkal loolu. Cheikh Fall bisimilaay si toile kàpp kaadar yi ni ko kuy jot takk, kuy jot foo jot takke, loo jur fab, loo gis jël, ni kàpp cadre bi. Maam Cheikh daal di wut 5 kilo guro, yéen ko Baye Moussa Ñankool ni ko demal ci sëñ Tuubaa, li ma gis bii neexuma, gis naa nit di tëdd ak morom ma te tëkkante wuñu. Daal ne ah doom yaaram mbay neel mag ñi nañu bàyyi maf ñàndu te tey takk, dee leen takk te bàyyi maf ñàndu. Njaaloo póon dañuy gàttalu fan di xañewul sa di tax a dee dem sawara boo amul sëñ bu mel ni sëñ Bàmba mbaa nga am ma man te day dem ba mujj jamono tudd loo gën a yomb am nu. Moo tax sëñ Saliou Mbàkke ni junni nit bu ñu tàngee am fukk yi ne gis naa sëñ Tuubaa, kenn ko ca gis. Daal gis Yàlla gën a yomb gis sëñ Tuubaa ci gént. Waaw, daal ñetti ate ñetti aja àjjana, ñetti saa nga gis sëñ Tuubaa àjjana ñetti yoon, ñetti fan wala ñetti minute moo ko dàq. Cheikh Fall ba leen géntoo, ñu ni Fall lu mu doon, mu ni waaw waaw, sariya ne gént ak takk ak seetlu ku ko génne ci wàllu yu dara du ca des, waaye ba leen géntee ñu ni ko Fall nu ñuy bàyyee gént, mu ni ku seenu dëkk seen néeg ya, waaye boo yeggee ci dëkk bi doo xam lu xew ca néeg ya. Boo jubee Mbàkke 7 kilomètres gis soror bi, waaye boo demee ci biir jumaa ji taxaw ca xubba bu wante yi ëpp, soo julee ñaari rakk gappro yor sa kurus, lu xawati sooroor yi dañ la koy nettali, waaye xamoo ci dara ndax dangaa yëg ci. Murit day yegg ci Yàlla, waaye du ñaan gént naa gént wilaay la wala baatin du baatin. Moom murit bu naa Yàlla nañ ma rammoo yam, ramm moom baaxul. Waaw, Cheikh Fall nee ramm baaxul. Te imaam des koy roy njëg ba nga sëg julli baax, te Cheikh Fall sunu imaam nan ko roy, nan ko roy. Sëñ Tuubaa daa xëy woo sëñ Omar Bousso ni Malick Ndiaye Ŋàbbal yéene wukaay gi nga yéene mbooloo mi ku julli tisbaar na jawal ci roñ tóoj ga. Mu fab galen bi jàng juróom-ñaari faatiye ni ku dégg galen bi Yàlla si juróom-ñaari bunti sawar a sakk. Daan ne rat dat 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 suñu yaakaar àddina ak ju àllaaxira, ki ñu digal di nu tere, ki ñu ram bis pénc, ki dox suñu diggante jayim ak jaanam, ki xam fi mu nu jële ak fi mu nu jëme, ki xam démb ak ëllëg jën jëm. Ñeenu jawal ci tóoj ga ci pénc ma, ñépp ñëw yemb. Sëñ Tuubaa ni tëll génn, ana Malick Ndiaye? Mu ne maa ngi nii. Ndax mbooloo mi yemb nañu? Mu ne saay bët fi ñu yem ci gis ñoom ñëw nañu, samay nopp fi mu yem ci dégg ñoom ñëw nañu. Mu ne ko maanu nga de, su ma nee ñëw leen, Yàlla ak Rasulullaay seeni àndaale kenn du des. Ñu gees mbooloo ndax Ibra Faal ñëw na, ñu ne ko yëg see gut mun nañ ko wooyi. Gaa yi jéggi kër Seex, jéggi raay bi dem wooyi kër Seex Faal. Kër Seex Cheikh Fall timpaas ak colog baaxoñ ga ak xorom sa ak taar ba ak baatin ba ak wilaaya ga ak pëstéef bu mag ba ak sell ga ak yegg gi ci Yàlla. Daal timpaas, dàll yi sab, dàll yi gune yor ci te ñu def ci ay muy sab, boo ko gune yi joggi naa pip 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 di sab. Dàll neppe yooyu moom lañ tuddoon noppi baaxoñ, bu ko Seex sa Faal jógee day sab. Mu timpaas bàyyi Soda Faal jaxat, bàyyi Soda Faal fu la góor di dabee. Mu ne du àdduna du àllaaxira gaa jëm. Fa ma Sëñ Tuubaa sànni su ma fa daayar la woon di daanu fii 500 at doo dégg diri ji. Juróom-ñaari tànk yu mu dox jàpp. Ñu ne ko lii nag, mu ne Sëñ Bàmba kenn waru ko tudd wala nga jox ko loxo te àndoo ko njàpp. Ñëw daal di bóof gàpparu fab dënn bi teg ci suuf, dënn bi yéeg. Mu ne Yaaram Mbay ma Sàmba Njaay wax Ibra Ngoone Njaay Isma Juxaani Moor Njaay Jum Mudu Mbaye Saa Ibra Coon Sàmmanaar mag ñooñu daal far. Mu ne bu Sëñ Bàmba dee wax na ngeen ko bind, bu woon doon yaaram dali xalima daa ngeen di yor lu ma wax mbaa Sëñ Bàmba bind wax ko ngeen bind ko, ndax boo la jotee kii nettal du yokk du wàññi. Daal di waxi Sëñ Tuubaa du ma ko dégg dama koy gis, daal di fab dënn bi teg ci suuf. Sëñ ba ni anam Omar Bousso, mu ne maa ngi nii. Mu ne indi naa ju mu génne naa ju, mu ne ko jàngal tarjumaan jëkk ba ci ju mujj. Mu tàmbali tarjumaan ba dugg ci way Sëñ Tuubaa ne xef mooy taxawal. Mu ne ñi dégg xeelaa xol toog xaala nañu déglu Omar Bousso ci nax ju bëy wu mu romb na ngeen na nga seeni bopp kawari bopp ba ci wey tànk ku mel na bayit wa wax wutal ku la yilif kenn defaru la amoo kilifa. Waaw, murit moom bu wuuteeg wenn bayitu naaju du dara. Waaw, murit bu jàng xasida du naan kafe du siyaare du yëpp doomi Sëñ Tuubaa di xastee ka weddee appareil bu amul crédit amul réseau duñ la woo doo woote. Tërjumaan ji ba tërjumaan ji mujj mu ni sëñ Omar Bousso toogal, sëñ Omar Bousso toog, mu ni Ibra Faal xul jógal. Cheikh Fall ni bëri ni daar, ni bëri ni daar yetti yoon ma ngi car ko mel ni xayma tànkee buubu di langaan. Mu ni saa baaraam ni xool leen Ibra Faal li Aliou sëñ Aliou Diop doon wax léegi, kawar gu ñuul ba ci gu weex. Bis ba mu jébbuloo ca Mbàkke Kajoor ci yoor yoor ak fii ci Njaaréem, kawar gu ñuul ba gu weex musuma dégg déedéetam, musuma ko fekk ci lu aaye lu ñu aaye, musuma ko fekk ci sib mbaa araam. Ku melul Ibra Faal defaru woo. Daal ne kàpp kaadar yi. Moo tax bu ko masaaj Basiru dani su ko masaa di woo danaa ana sama murit bu mag bi. Waaw, bàyyi sëñ de Jaal Sekk mi mu mujj a yar moom Sëñ Tuubaa da ko ni soo bëggee yegg ci Yàlla murit bu mag bi ngay roy, ba moom la mujj a yar, moom la yegg ci Yàlla. Kon bu ngeen tuddee bisub xasida ak bu Sëñ Tuubaa def kër Sëñ Tuubaa fab Cheikh Fall dugal ci biir Cheikh Fall Baye moo Njaay tomb leen ne nay Cheikh Fall Yàlla yonent bi am ruur lañu man dañuy ruur tool boo dem fekk mu ruur ko ñaay ko te boo xoolee tànk doo ko gis. Waaw, daal ni Cheikh Fall nag mooy xorom si joxe katub départ du limaale xorom, waaye buñ ko taajee añ beeg reer bi saful xorom mu ne lii ñëpp a yëgandoo ne amul xorom.
Te kuñ ko aaya da ngaa wopp. Cheikh Fall ngoog. Fu waay jaamoo Yàlla baax na, waaye soo ko bëggee dem àjjana. Fu waay jaamoo Yàlla baax na, boo ko bañee dem sawara. Xullu man yu lam yuhi bi ni ala wajalin wala yu laa xoona ma raamal wala baaba. Cheikh Fall la. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, defal nu sutura, aar nu, musal nu ba kër gii nu toog tey di fi waxtaanee ak Sëñ Tuubaa balay nëgëni si déwén. Yàlla bu fi kenn faatu ci noonu ba noppi, Yàlla na nu am doole jëlu ko étage ay troisième, quatrième étage ba 11 ci kaw. Muy kër Sëñ Tuubaa, fu waaye nekk ni Sëñ Tuubaa sute jaam ñi, kër gi sute ni kër gu ne fii ci Malika ak Yëmbal ak feneen ci barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi leen di siyaare te di leen balu àq. Kon ndax démb damaa fajaru dem Tuubaa neen ci lu mel nii, tey damaa fajaru waat ñëwaat ci, te fi mu ne damaa bëgg a yegg ci màggat. Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax. Sëñ Aliou, damaa dem Màkka, ñu def Mustalifa. Booba sama soxna si njéeme noo ànd, waaye nu réeroo mu Musdalifa. Xam nga léeg-léeg damay xaw a xorom. Jaajëf, jaajëf.
Maa ngi jéggalu bu baax, wax dëgg Yàlla maa ngi tuub bu baax di la tuubal. Dama gis nga waxtaane koo xamante ni bu ñu jariñoo ci Sëriñ Tuubaa moom la, te gisuma gaa yi génn seeni àddiyee jox la ko. Ma bëgg nag képp ku fi teew da jàpp ne li nga am ci Sëriñ Tuubaa mu néew mu bëri Cheikh Fall la, nga ñëw fekk ñu fii jox ko àddiyee Cheikh Ibrahima Fall. Ñépp laa ci maase, muy góor muy jigéen, na ñépp jug fekk ko fii barke Seexul Xadiim. Te damaa yaakaar ni Cheikh Ibra Fall defal nañu la nga xamante ni ndey mënu ko, bàyyi mënu ko, jaayante jël lépp jox ko ki nga xamante ni mooy Seexul Xadiim. Xamul woon ndeyam, xamul baayam, jëm Sëñ Tuubaa dënmal ko. Kon nañ ko fekk fi jox ko addee Cheikh Ibra Fall. Nañ ñëw billaahi, bu ñu xeeb dara, nañ ñëw rek. Sëñ Tuubaa mën na lu ne, te lii muy wax ci Cheikh Ibra Fall ñu bëri umpale woon nañ ko. Yàgg nañoo déglu ci rajo yi mu wax fii ay yéeg ci garab ga daanu gi yëpp dañ ko daan déglu, gëm ko, def ko suñu bopp, ñun ñëpp ci bokk yam. Te ku ci nekk leeralal na la ni Cheikh Ibra Fall jébbaloo ci ki nga xam ne mooy Seexul Xadim. Ñu dal rek, ànd ak dal te jottali ko te moom egsi fii, ndax li lépp moom la Cheikh Ibra Fall. Maa ngi jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp ci micro bi ma jël di dagg wax ji.
La ilaha illallah. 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 Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abaay sama Fall yaa la te man di jaay ma. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Dégg nga sëñ Guèye, ma nekk Musdalifa dem sànni jamra ba ñëw, ma toog toog xawma fu soxna si ne, ma génn ci mbedd yi ak sama armal, ma gaa yi ma àndal, ma bàyyi li jóg, ma daan ne ko gis sama jabaree ci Màkka sëñ Ali. Waaw, ma ne ko gis sama jabaree ci Màkka, nit ñi ne xëpp ci suuf, ku daw rek génn. Waay waay, déglu leen yéen, Baye Fall bu aji ay la bët, Baye Fall ak aji bay laaj ci jabaram ci Màkka gi. Waaw, bi nu ajee ba noppi, ma ne addee Cheikh Fall ak sëñ Gaawaan. Benn waaye ne ma dof nga rek, añ ne mi teg ni xaalis bi baree nga naan addee kenn, yow dangaa dof. Ma ne ko waaye yow fabal sa aj, fab ko. Man fab naa sa aj jox ko addee sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, génn naa ci ñibbisi. Waaw.
Kon ñu ngi jéggulu ñëpp, ñu teewlu rek. Am na murit yu fi laaj, xam naa dama lay wax par ñaar. Ku njëkk ki dafa wax ne lan mooy cosaanu kuur yi Baay Faal yi yor ak loo leen ci mën a dolli. Ki ci topp wax ne tur wi nga xam ne dañu wax ne dañ ko daan wooye maam Cheikh Ibra, muy turu yab sa xànc Faal, Lu ko waral ak bu dee am na, bu yooyu jàllee ñu dellu ci yi ci des.
Waaw, yëpp sa xànc moom maanaa léeg-léeg nga dégg ku ñu naan dee sàmba wala juma ajjuma wala xemes. Waaw, maam Seydou bu Njaay day def lu mu am mu faatu. Dégg nga fii bi Bàmba ji xewagu ñu naan bi mu xewee cay jool ñu naa jigéen lu mu bon bon jurub dof akum murit akum namadal. Maam Cheikh maam Saliou Fall lañ wax dof bi, dof bi sëñ Cheikh Fall ñu ni murit bi ñu koy wooyee yeb sa xaaj, waaye Ibrahima Xalilullahi la ko sëñ Mour Fall Roqee muy baayam Ibrahima Xalilullahi la ko tudde. Diggante Cheikh Fall ak Omar bun Xataab fukki maam ak ñaar moo fi jaar. Sëñ Fallu moom fanweeri maam ak yett diggam ak maam Jaara fanweeri maam ak yett diggam ak Rasulullah yi. Ñu ne ko yab sa xànc waaye mu takk sa matt ngir li yaayam def lu mu am mu faatu, ñu bañ ko wuyu tur cosaanam di ko wooye yab sa xànc. Loolu waral yab sa xànc. Kuur gi noo ko tudde kuur, waaye Cheikh Fall kun fa yakkoon la ko tudde woon. Waaw, kun. Dafa xëy bis bëgg naa wal ci njël li, bëgg naa soq njël li, xàjjale wóor yu ak sunguf bi, xàjjale sangal si ak sunguf si, te ñu wutu ubbi waañ wi ki aye di ko yëg. Cheikh Fall dem réew tubareeru jalambaan, jekk-jekkal ko ba mu jekk, mu tëg këlum mbii ñaan. Defe naa gone yi xamuñu ko. Waaw, këlum mbii ñaan ak baatu kalamba ak kalkal. Bu dugalee kilo pepp fa bant boobu di ko ci riital, di riital. Su noppee mu bënn bopp bi wi dangoo ko ci mbagg mi di waaxuy wuy. Loo yor Ibra Faal? Mu ni kun. Mba ngi ne dafub sëñ Bàmba bi daa yor kuur ba ku ko tooñ mu dóor la. Suñ taali ko ndax kuur gi danga ko yor ngir gànnaayoo ko, ngir dajeeg luy lore, loo xam gaynde la mbaa bukki la mbaa ku la bëgg a lor nga lor ko ci. Mu ne ko déedéet, ndax saa yoo yoreew yet ni su ma jaaree fii su ma jumee dóor ko da nga jumee. Waaye njañ li, laxasaay gi, kuur gi bëgg a jekku liggéey bi may liggéeyal sa jëmm ji te Rasulullaay tax ak jigéen ñi ma bëgg leen di walal te duñu dégg kunkang ji, mooy walu dégéej da ko riital. Loolu mooy kun, looloo sabab kuur gi.
Loolu leer na nañ. Am na mbokk mu ne maanaam ni sunu maam Cheikh Ibrahima Fall fonke woon liggéey, liggéey ñaq, te mu gis ñi nga xam ne dañu koy tuddoo ne ay Baay Faal lañu, ñi ci ëpp topp màjjaal mi rek, mu ne loolu it nga dolli leen ci.
Majaal moom ku majaal yëmbal Malika, Kër Masaar, Pikine, Ocass, déggal Sandaga, kon Caaroy, Asalem ba Dakar yi mat, gisoo mu jox ko benn sëriñ mu ñëwas gafaka, yor ab tax, yore kaaja, yore nomba, téqal may tànk, nettatu ci bopp, kërute 15 fan sangu woo, yor kuur, ku la koo yelwaan sarax ma, bu nee sarax mi man na nga saag ko ndey, bàyyi Faal la du bàyyi Faal. Am déggu leen? Waaw, kooku du bàyyi Faal. Waaw, bàyyi yaa ma neex la kay bakkan ma ko jiital. Waaw, ndax màjjal dana déwén te nag Baay Faal moom du nekk fii ci Ndakaaru di war topp marché yi. Waaw, mel ni Bob Marley. Waaw, am déet? Waaw, mel ni Bob Marley, langal sa kawar ba say mbagg mbaa say sa ndigg, diw ko këru teg nettute 15 fan doo dugg ci wane sangu, Fu la neex tëdd. Njalasaan boobu am fukki weer daanaka fóotoo ko. Koo sukk fi kanamam du noyyi. Boo yelwaanee ba noppi def ko sa ngafaka, jënd si yàmbaa, jënd astax, jënd sàngara, ngoon ja nga dem ci kër saga. Soo ko xumaanee ba noppi wul bëtuwaat dikk toog taa Cheikh Fall amul morom. Bu amul morom yow am nga morom yow. Waaw, kooku du Baay Faal. Waaw, Baay Faal day civilisé, day sell, day xay xeeñ gët, di sangu, di suuru, di soccu, di joxe addiya, di ko ñaq, di ñuq, di ñuqi, boole fàggu ak fàkku, te du ne ci lu araam, du ne ci lu sib. Baay Faal a ngoog. Waaw, ñàkk a julli, ñàkk a woor la ñu roy ci Cheikh Fall. Te Sëñ Tuubaa ku ko amal intérêt ba mu bàyyi la ci lu naqar Yàlla amul. Sëñ Tuubaa ko ci baax. Pon mi ñu seen Cheikh Fall di saxar du pon. Cheikh Fall musta tux pon. Jar, xorompole, poobar, jinjër, loolu la rukk ba mu mokk, mu def ko ci pot bu leen di baas di ko togg. Ndax asma ji ko dal, dënn bi daa amoon asma. Waaye ne Yàlla daa fenkal jant bi yetti yoon ca Badar. Pënd ba ñu doon walloo ca doj ya, malayka di ko wallu, pënd boobaa faam ci dënn bi muy sëqat asma. Baay Moor ne ne doj yaa dal sëñ bu saafaal mu ndaama. Baay Moor ne ne doj yaa ñëw sakk bëti sëñ Asan bu waxtu wa jotee mu waneen. Baay Moor ne ne pënd booba doj ya moo sakk noppi sëñ Abdu Lahat mu dégg, ñu defal ko ci écouteur muy déggee. Baay Moor ne ne sëñ Fallou këddi doj ya ni leen àkk ji leen Tuubaa ak Njaaréem ca ndokk, moo tax mu doon soox tànk ba. Mu fab jar xorom polle ji njar poobar def ko ci landi bar bi togg. Ne tuuti sëñ Tuubaa ni ndaw ñëw ni ko kaay wuy sëñ Tuubaa, mu fiir togg gi dal ci kaw waa ji mu jaaxaan. Waaw, mu daw dukkat ñëw bi ci sëñ Tuubaa mu sukk gappuru noo gi aj mënta noyyi. Waaw, kem teg cin ak teggi nga la def waaye mënta noyyi, noo demut ci kaw dikkut ci suuf. Sëñ Tuubaa ni tekk di ko xool rek ba ak dënn bi ne rësit, mu ni ii ni laa ilaha illallah. Moo tax laaxe laaxaa ak laake laakaa du turu Yàlla. Waaw, laa ilaha illallah amul xaaf amul keef. Laa ilaha illallah, waaye laake laakaa ak laaxe laaxaa amul ci turu Yàlla. Daal dem ca këram lu di saab njariñ mu yëg ko sëñ Tuubaa. Daal di ko sëñ Bàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne maa ngi lay jéggulu li lay war a suuli bi ma tooga fi yow, damaa mel ni damaa fàtte sa jëmm ji di tudd jeneen Yàlla ju dul sa jëmm, te Yàlla Rasulullaay lu ñu am te joxuñu la ko, joxoo ma ca, bëgguma ko, ku yow teguma ko një. Baay Faal a ngoog.
Jërëjëf, loolu leer na. Am na mbokk mu ne it maam Cheikh Ibra Fall dañuy wax ne Tuhfatu Mutadarrin maanaam dafa doonoon ak xasidaam, wala am na lu ñu ciy wax lu jëm ci moom. Keneen ki ci des ma boole ñaar yooyu, moom it dafa laaj wàllu tëgg xiin, xiin yi gaañ yi tëgg, maanaam lu ko waral. Ñu boole ñaari laaj yooyu, bu noppee ñu wax bi ci des.
Tawfutu maam Cheikh da koo bind, ñëw ci sëñ Bàmba mu jàng ko, ni ko ndax danga may nuru nurulu. Cheikh Fall fott xalima yi naan daaji, ni ko looy def jëme ci Yàlla tey laa koy mujj roy ci yow. Lu dégg sa ndigal bàyyi sa tere. Yàlla mi noonu jant bi del fenk ko so boobaa léegi di liwti ni Yàlla jant bi dégg say wax noonu laa ko déggee, tey laay mujj bind. Fekk bind na Jësbul Murid. Daal di jamb kii, jamb taw futu ni ko secc naan, daal di dukkat. Booba Daaru Salaam la ñuy gor ak ga ca biir yi ak yiir ga ca biir sëgi Daaru Salaam ci kanamu sëñ Mbàkke Astu ak sëñ Abdu Xafoor Mbàkke ak googee la Cheikh Fall mujj a gor googu yéer. Cheikh Fall wéeru ca di fàng. Sëñ taa dugg ci barab bi, ci min barab bi mooy bayti bi sëñ Gaawaan tëdd boobu mooy nekk sëñ Tuubaa. Ni tell génn gàmp taw futul mu tàllari na ak saaba yi ak jigéen ñi. Ni ko jàpp sëñ am sutu mu ñëw fekk Cheikh Fall yéeg aal ji yéeg, mu di ko jàng baag mu ne am sutu, mu ne ko Mbàkke, muy néew ma maa ko bind, waaye ci ab dënn la ko sëñ Tuubaa roppee.
Moo tax maa xëyri Jaxate si ñoom su wax nu ne xam naa ci juróom-ñaari way yoo xam su ko murid yi xamal dootuñu jaamu Yàlla te bu ñu faatoo dëkk ak Rasulullaay àjjana. Nu ni ko sarax nu wax nu ko mun kon Sëñ Tuubaa gàcc saalu bon, waaye ku jàng xasida gi jàngaale ko. Cheikh Fall ni sab dënn la ko Sëñ Tuubaa roppee. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa daa gore. Dégg nga mu tudd ma ca kanam bi jaay Jibril si jib siwaal yi wa bala xani mablaxi rijaal rijaal ja mooy Cheikh Fall. Waaw, jigéen ñooñee fekkan Cheikh Fall ci Daaru Salaam, soo ko béree génn ko bind sa soxna am ñaari weer ci ëmb, nga xooj ko ci litre mu di ko naan, bu amee doom bu bis bu del si mën naa julli ndax du am sowee. Taw fu tongoog 70 góor yu yàqule ci wàllu yu boo leen defee ci mbaar mi toog ci bunt ba jàng ko, ñooñu réparé wu. Cheikh Sëñ Tuubaa ni waxuma noonu, Sëñ Tuubaa ni Cheikh Fall ni déedéet. Waaw, déedéet. Ñu ni ko Cheikh Fall nu mu ne mbaar mi bu feesal nag wàllu yu, ñu ne wàllu yëpp demuñu, seen peel yi daa fay, nga toll fële ji seet wenn bëy.
Bi jaay Jibril.
Waaw kay.
Jaay Jibril sajib suali.
Waaw kay.
وبلغني مبلغ الرجال بجاي جبريل سجيب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال وليجد وللذي داني لنسمي بالهم والردان.
Jaajëf, jaajëf ku baax.
وبسعادتي وبالحماية
Imaaya. Waaw.
العزائم والهنايا وبالنجاة من سؤال وسهاب وسكرات الموت ربي والإساب وبالبشارات وبسروري
Dëgg la, dégg naa la. Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Wa bi sururi inda mamatina
إنما ما تلاو في النصور وسلي وسلما على النبي وآله ما في
nu jibi.
واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة ثيابي
Aha. Ahli jumlatin yaa sami
واغفر لكل تخلق بيا
taxalo waqiqan
وحققا سادتي
yaa rabbi yaa
والطف بنا وخونا لنا وأبلنا
wa xawina wa kun lana usnan xitaama rabbana
وسليا على النبي
wa sallimi waqlibi
حاجة كل
muslimi. Waaw, baax na. Waaw, baax na. Baye Cheikh, baax na. Waaw, damay tekki rek, damay tekki rek nu dem. Baye Cheikh, damay tekki rek nu dem. Waaw, kon waaw, kon tawfatu leer na. Salaamaaleykum. Waaw, kon tawfatu leer na. Mu des lan? Xiin yi. Xiin yi. Maam Cheikh daan ne Xuru Mbàkke xiin yi sàjj, ñu rëkk gajal degi, ñu daaj daaju aras badar. Kon ana borom rajo si naa lii Xuru Mbàkke la Cheikh Fall toog.
Ñi ci bunt bi, ñi ci bunt bi, teewlu leen. Ñi ci taabal ji ci bunt bi, toog leen te noppi ngir jëmmi sëriñ bi.
Xuru Mbàkke la Cheikh Fall toog, gajal léegi sàjj ak ñaaj bi, pakk saaj, xiin, mbëng-mbëng, ganas, làmb, gorong, tongone, ndeer. Cheikh Fall ni tëll génn ak ñuulaay ba nim saamaan, dàq ko xees, dàq ko ne ci diggante bi gën a xoromu ñëpp. Pas-pas bi réy bi boo pasee sa tubay jëg ñoor sukk fi kanam Cheikh Fall, boo jógee mu takki ko.
Ñu daal koy bàkk pëliñ kumba pëliñ. Dëkk boo dem def fa wu ne weng, pëliñ kumba pëliñ. Ba ak Cheikh Fall tàll baram naa doom ak dëkk bu fi ñëw, dëkk bu fi ñëw it moo def la wu ne weng. Ñu ne ko njaar ngaa ñi Faal, ku sawar laa lakk la nga daw njaar ngaa ñi. Mu ne wax ngeen dëgg doom, kuy siñaalu ba lu ñàkk da ngay dem ci kër ga toogi ndax nga féex. Ku jaar wut sëñ Bamba aw liw dina la rey. Ñu ne ko si ndaxtaan boo muyul xulool, yaa ngi ci kayit yi de, am déggatoo ma. Waaw, ñu ne ko si ndaxtaan Faal soo muyul xulool doo màgg ren si ndaxtaan. Cheikh Fall ne tëll leen ni wax ngeen dëgg doom, wala yu ndaw ak mu mag la, xulool mu fanaan ci bàngaasub garab mbaa xaddum néeg, génn ci yor yor bi yaram mi tàng mu bébbi li mënta ngab ngir xiif, bu si ndax dee war war ci kanamam Yàlla ak coobaree ma cay des, waaye ci kollu xuloo mi lay yendu ji. Waaw, mooy walli yu ndaw ba noppi di bajantu ci comme ngërëmul Yàlla, doon walli nu yow. Bu la jiinee day naan sag leer rey la ba noppi te du ko wàññi dara. Ñu ne si ndaxtaan boo muyul xulool doo màgg ren si ndaxtaan. Daal ni njaay rokk mu ni Faal mun nañu indi gajal dëgg, ñu indi gajal dëgg. Masamba Njaay wàqi mu ni Faal, Mudu Mbay Asa, Mudu Gey Njaay, Mudu Gey Maalaw, sëñ mu Njaay Njaay, Babacar Lo, lu xiini wax. Ñu ne teg, mu ne bant lañ ko tagga de, bant lañ taatu garab lañu dagg yett ko, bant bi daa dee de, der wiñ ko foore borom dee na, bant bi ngeen dagg di ko tëgg daa dee, ki ko gàddu di tëgg daa dee, ñi ko dégg dañuy dee, ki ci rax laa ilaha illa dem jàkke jëmi sëg daa dee. Juróom-ñaari dee ku ko gàddu bu sam xel génnee ci Yàlla matutoo laaj pexe. Moo tax Cheikh Fall ni delloo leen ni ci Yàlla, fàttali leen ni Yàlla araam na. Moo tax Cheikh Fall ni salaatu xayru mina nawm, ku mu julli loo boo faatoo dañ laa war a yóbbu sa wara. Waaw, ah déet déet, julli fajar ci suba, fàtte Yàlla ba tisbaar, fàtte Yàlla ba takkusaan, fàtte Yàlla ba timis, fàtte Yàlla ba gee, ñu mën a ñu mol këra di xalangu rek ba jël jot ñu ne salaatu xayru nga wéq sa mbaraan fuddutu. Cheikh Fall ne boo jullee yoon de la rendi, ndax ku ñu embauché 6 heures du matin ba 6 heures du soir, boo fi tardé juróomi tardé, chef bi dàq la sa droit, Yàlla ko fulla. Foo ne bay fàtte Yàlla bañ lay tëkkale nelaw ak julli. Ku juróom-ñaari dee sëq ngay fàtte dee, xamoo loo def. Dañu ku doon jabari dee julli ci dërëb Tabaski reere aw yàpp, boo xara ne defa loo xam. Déggoo li ma wax de, ah takk jabari dono nga xay borom daa dee nga doj nga sañ koo laal, reer ciw yàpp mu tàllal la dereb Tabaski nga julli ci, ah nga ne xën nag di xaran defoo loo xam. Ku dee fal dangaa war a tiit waaye warul. Moo tax Cheikh Fall ne ku ñu jébbalu nga ree amoo mu doob sëriñ, ku ñu xàcc ci yow nga mer doob sëriñ. Daal ni ndékkee gaa yi yendoo noog ñoom añ, reerandoo ñoom, gonnaloo ñoom, ngeen xaran ba yor yor nga génnee sëñ bi daa naajee ubbi ngay mëcc massage du xumi bët nim looy loo wax ci Yàlla dangaa ñemee Yàlla waaye gisoo dara. Cheikh Fall ngoog, ndënd maa ngoog, xiin yaa ngoog ak ban.
Bii moo ci des. Benn taalibe sëñ Bay Jaxate la, daf ne dafa gis sëñ Bay Jaxate bind ci woyam ahlul wilaayati bayna naasi yaa ko jagoo, yaa njëkk a gëm sag wàlliyu moo njëkk a feeñ yaaram bi naam Faal. Ahlul wilaayati bayna naasi yaa ko jag, yaa njëkk a gëm sag wàlliyu moo njëkk a feeñ yaaram bi naam Faal.
Maam Cheikh dañ bu ñu rabbu saawaate walar li kuñ ko jiiñ ku dul Yàlla dañuy jëy kooka. Bu ñu xayru xalxulaay kuñ ko jiiñ ku dul Rasulullaay dañuy jañ kooka. Ku ñu ne xutbul waraa kuñ ko jiiñ ku dul sëñ Bamba dañuy jëy kooka. Ku ñu ne xawsul waraa kuñ ko jiiñ ku dul Ibra Faal dañuy nax joojawaay. Wilaaya mënta weesu Yàlla wax yow ne demal wuti kilifa. Wilaaya mënta weesu loolu. Yàllaa ngi wax ak man. Ñett fi amoon: Moussa Kalaamu Laay, Cheikh Rafal, sëñ Adama Guèye. Waaw, Bu daan wax nii ngeen di dégg rajo bi, bu Yàlla waxee noonu la ko sëñ Adama Gueye daa déggee. Mag ñi dajaloo ne ko demal tux poon ndax su déggukaay gi sakk ba dootoo dégg Yàlla. Mu ne ragal dee jaral lu maa def bàkkaar. 41 at la fi dund. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Adama, yal na la Yàlla gën a wéral, yokk saw fan bu baax, barke Cheikhul Khadim. Bisimilah.
Asalaamu aleykum.